رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Dal leen jàmm ci seen beneen numéro Portrait à la sénégalaise. Tey ñu leen di xamale ki tax ñuy def li ñuy woowee Portrait à la sénégalaise, ngir ñuy mën a rendre nit ñi ci seen dundu hommage, muy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Góor gi dëkk Sagne Bambara, am histoire bu mat ñu xamal ko ndawu réew mi ngir ñu jànge ci moom. Maamam di Alpha Samba Diallo gane si àdduna 1853, bokk ci ñi dugal l'islam fii ci réewu Sénégal. Jamono ji muy ñëw Sénégal 1902 la, mooy bi ñuy tuxal capitale bi, jëlee ko Saint-Louis di ko indi Dakar. Cheikh Mouhidine Samba Diallo mi ngeen di seen, papam di wuyoo ci turu Alpha Ahmad Diallo, yaayam Khadijatou Silla. Mu ngi gane si àdduna fii ci diwaanu Grand Dakar 1957. Ba muy doon xale lañ koy dégg muy tari alxuraan. 3 at rek la war a am bu papam di julli tari alxuraan ca kaw, mu ciy toppaat te du damm benn araf. Ñu teel koo dugal alxuraan, mu mokkal ko ba muy am 7 at. Vers les années 80 mu tàggu waay juróom bu góor ne ko dafa bëgg a génn wuti xam-xam. Loolu moo waral mu def 55 réew, 55 pays, 22 yépp Afrique la ko passé. Ci warum xam-xam boobu mu doon amal, tëj nañ ko ci kaso lu war a tolloog 15 fan. Ci booru Libi dafa am suuf ak xuloo bu doxoon ci diggante Xadafi ak Hissène Habré. Am ay alkaati yu ko mës a jàpp ne ko: "Kan nga nekk mercenaire ci ñoom ñaar?" Mu ne leen: "Déedéet, man étudiant la, Sénégal laa jógee te xam-xam laay wër." Ñu tëj ko 15 jours door ko bàyyi. Cheikh Mouhidine Samba Diallo am ay diplôme en cosmologie, astronomie, en physique chimie ak mathématique, jàngale ci université yi gën a màgg ci àdduna bi. Ba 1990 mu ne xam-xam bi mu taataane fu ne ci àdduna dafay dikk ngir jëriñ ci réewam. Waaye comme diplôme yi mu amoon làkku arab la ko amee, bi mu dikkee Sénégal jafe woon na lool ci moom ngir mu intégrer fonction publique ba mën a jëriñ réewam. Mu dikk ci papaam, jox ko diplôme yi mu yoroon. Papaam ne ko: "Jëlal diplôme yi nga dugal ko ci sa ron si jaada, yor sa kurus te fas yéene jël sa dund gi def ko addiya doomu aadama yi." Loola 1990 la ko tàmbali ba muy génn àdduna. Mu tàmbali jiite ci jumaa yi, taxawal gàmmu Sagne Bambara, di dem ci dëkk yeeg dëkkaan yi di fa amal ay conférence ngir xamal nit ñi ñoom ñooy ñan ak seen diine, jaarale ko ci lislaam. Ci dëkk bi ñu naan Sagne Bambara, Cheikh Mouhidine Samba Diallo tabax na fa benn école boo xam ne 92 millions la ko defaree, hôpital bu kenn dul fay dara, ku wopp ak foo bàyyi ko, boo dikkee ci l'hôpital ba doo fay dara, ci 111 millions de francs CFA. Tabax fa juma bu 75 millions de francs CFA. Ubbi fa ab complexe boo xam ne jigéen ñi fa la ñuy jàngee transformation produits naturels yi, jàng ñaw, jàng teinture, te kenn du fay dara, ngir jigéen ñooñu am seen indépendance économique, bañ a aaju ci kenn. Tabax na fa it kër gan ca Sagne Bambara, defar fa boulangerie, te lii yépp kenn du ci fay benn dërëm. Mu ngi doon xëy di joxe dépense bés bu jot 350 000, weer wi di 10 millions 500 mille francs CFA. Utal na xale yi nga xam ne ay jirim lañu, ñi ay baayo, ñi jur di sànni, mu tabaxal xale yooyu kër ngir ñu jàng alxuraan, teel a xam seen diine. Waaye mu wan leen ne bu leen seeni waay jur sànne it, àdduna waru leen a beddi. Ci biir dëkk boobu di Sagne Bambara, lu war a tolloog 15 kër seen loxo jotewul seen ginnaaw. Góor gi moo leen di fayal courant, di leen fayal ndox, di leen taxawu te kenn du ko yëg. Koor gi bu yegg siwaan day def xëdd, ndogu, toggal leen ay reer, te lépp moo koy fay. Nit ki jël dundam jagleel ko doomu aadama yi. Ci hôpital boobu laa leen bëgg a nettali. Nee na benn bis dafa gis benn jigéen mu war saret war a wasini. Diggante bi mu jëm sori, yoon yi baaxul, ba ndaw si ceg saret bala ñàkkee bakkanam. Mu dogu ci Yàlla, tabax hôpital ngir nit ñi am fu ñu mën a defee ay soins. Cheikh Mouhidine Samba Diallo, ñi yàgg a teewee waxtaanam xam nañ ne am na discours bu franc, bu honnête bu mu doon jëmale ci gouvernement bi. Moom moo waral léeg-léeg bu organisé waan gàmmu, ñu coupé courant bi, coupé ndox mi, mu jëndi citerne ndox ngir alimenter dëkk bi, ut groupe électrogène pour mën a def conférence am ak gàmmu. Yenn ci télé yi bu ñu ñëwee filmer gàmmu gi, bu ñu demee duñ ko ñemee teg ndax dëgg yi muy wax gouvernement bi.
Nitu Yàlla du wor, nitu Yàlla du wuruj, nitu Yàlla du fumiste, nitu Yàlla du ràmbaaj, nitu Yàlla du karabaane. Bu ma nekkul nitu Yàlla it, maa ngi bëgg a bokk ci ñoom.
Moom Cheikh Mouhidine Samba Diallo bañul gouvernement bi. Dafa jàpp ne alal ji ñuy jox sëriñ si am na feneen fu mu xaj, ndax ñi nekk ci réew mi di dund ndóol mu metti loolu ci seen boor ñoo gën a yelloo xaalis boobu ñuy jox sëriñ si. Te ku lekk xaalisu politique, la mu la wax ak na mu ko bëggee nga koy defee, te loolu riba la, ndax du xaalis bu ñu moom, waaye lu askan wi yépp bokk la. Loolu moo waral malet yi ñu koy indil ak yenn tentative de corruption yi mosu cee cédé, ndax dafa bëgg homme politique yi xam ne 3 fanu bàmmeel lu jara bàyyi xel la. Conférence bi mu mujjee def ci ak dundam, mu ngi ci doon ñaan Yàlla Ne ko bu fekkee coronavirus bii dugg ci àdduna dafa nar a faagaagal wala mu rey askanu Sénégal, Yàlla na nga ma jël te musal sama askan. Yàggul dara mu wuy ji boroomam mardi 14 avril 2020. Bi muy génn àdduna, 63 ans la am, ni ko soppeem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundee, muy 63 at. Ku daan dox ci jàmm ci këru diine yi, bu waxtaanee ci Serigne Touba nga ni moom rek la bëgg, Baye Niass nga ni moom rek la xam, Seydi Hadj Malick nga ni kii lépp lu Seydi Hadj Malick bind naan na ko to moo ne am na tarixam, waaye da doon jiital doomu aadama ak diine l'islam. Tey jii la mu bàyyi Sagne Bambara dara jógewu fa, ndax ay doomam ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo.
Tey bu ma génnoon àddina yi dana am doon téere yi, kenn ko jaay, kenn du ko saraxe, dana am ko ko doon. Jaajëf yow Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Mouhidine Samba Diallo te xare ko ci aljana yi gën a kawe.